Na leen ci digg géew bi, wax na leen li làmb nangu ak li làmb bañ. Nee na leen sifflet moo leen di boole, waaye sifflet moo leen di tàggale. Lac de Guiers numéro 2 sunu ndeyjoor, ndeysaan, Eumeu Sène sunu càmmoñ. Lac de Guiers am na lu muy takk, nee na pare na. Laay laay la laa, arbitre bi sifflé na combat bi. Lac de Guiers numéro 2, Eumeu Sène a ngay dox latéral. Waaw waaw, Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2 ñu ngi lewtoo. Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2 ñu ngi lewtoo. Pied droit ndeysaan ak pied gauche. Mbokk yi, dimanche 4 avril 2021 mi Sénégal moomee boppam. Ndeysaan Gaston Xaali Mbeng moo nu fi woo fii ci arène nationale. Ndeysaan Eumeu Sène tànku ndeyjoor bi la jiital, Lac de Guiers numéro 2 tànku càmmoñ bi. Ñu ngi lewtoo. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan Pape Modou Mbaye le grand moteur. Combat bu doy waar a ngi nii, combat revanche. Ndax Lac de Guiers dafa war a taxaw wala dafa war a dem? Ci kanam tuuti lañ koy xam. Jàppante nañu, ñu ngi demante baaraam. Ndeysaan ñu ngi damante ay baaraam. Ndeysaan Pape Moussa Mbengue sama waaji ca Barcelone rubi numéro uno. Nee na ma maa ngi leen di seetaan Bantamba TV. Ndeysaan ndeysaan ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Ñoom ñaar yëpp ku ne am na benn avertissement. Eumeu Sène 7 août 1999 la bëre woon ak ki nga xam ne mooy Ngay Luum. Bëri na ak Oussa Sow ndeysaan. Bëre ak champion yu bëri, Mbaye Diouf, Souley Top, laay laay la laa. Eumeu Sène bëre ak Balla Gaye, bëre ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, Lac de Guiers 2, Balla Gaye 2, Bombardier. Ndeysaan champion la, bëre ak Boy Kayre, ay champion rek la bëreel. Ndeysaan ba léegi ñu ngi jàppante di damante baaraam. Ñu ngi jàppante di damante baaraam. Ñu ngi lewtoo. Lac de Guiers numéro 2, Eumeu Sène. En tout cas jegante nañu ñoom ñaar, waaye ñoom ñaar ba léegi kenn nangu cee dem. Waaye Lac de Guiers yow yaay wuti, waroo taxaw. Bu la bëgg a coppati. Arbitre bi woowaat na leen, nee na leen bëri leen. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Lac de Guiers numéro 2 moo féete sunu ndeyjoor, Eumeu Sène sunu càmmoñ. Ñu ngi damante ay baaraam. Ñu ngi lewtoo. Mamadi, combat rapproché.
Combat rapproché la, round d'observation sans décalage. Baye Balla, boobu ba léegi dañuy léewtoo, jàppanteeguñu, xeex amul, bëre amagul. Baye Balla moom combat bi danaa leen Lac de Guiers numéro 2, ndax combat bi dina mel ni sa combat ak Yékini Junior le 10 décembre 2006. Sa combat ndax dina mel ni sa diggante ak Babacar Diallo le 4 mars 2006. Ndax dina mel ni sa diggante ak Mansour Diop numéro 2 le 25 décembre 2004. Kooku mooy Lac de Guiers numéro 2. Waaye Eumeu Sène, ndax combat bi dina mel ni sa diggante ak Gris Bordeaux Le 6 mars 2011, ndax dina mel sa digganteeg Simel Faye, ndax dina mel ni sa digganteeg Balla Gaye numéro 2 le 8 février 2009, ndax dina mel ni bu njëkk ba. Dans quelques instants ñu xam ci dara. Eumeu Sène attaqué na ko, Baye Balla.
Ndeysaan Mamadi Diouf, lamb ju doy waar. Ñu ngi lewtoo Lac de Guiers Eumeu Sène, Lac de Guiers ak Eumeu Sène ñu damante ay baaraam. Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Daanaka ñu ngi ci saaku yi. Ndeysaan Lac de Guiers mépp na waaye demul. Lac de Guiers, Lac de Guiers Eumeu Sène ñu ngi damante ay baaraam, ñu ngi damante ay baaraam. Lac de Guiers lan la bëgg? Laay laay la la Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Xanaa gisu leen ne stade bi feese, xanaa gisu leen ne stade bi mel. Amateur yëpp a ngi toog, victoire rek la ñuy xaar fi mu ne. Lac de Guiers yaa féete ndaw, yaay xale, yaa soxla combat revanche ngay bëri, ndax di nga jëli loolu lépp dinañ ci xam dara ci kanam tuuti. Eumeu Sène, Eumeu Sène doon na jël tànk bi, Lac de Guiers rasu na. Ndeysaan Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2. Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Ñu ngi demante baaraam. Lac de Guiers, Lac de Guiers ndax day bëgg a dem. Lac de Guiers, Eumeu Sène mi ngi ne tekk di ku déglu. Arbitre bi arrêté na combat bi, da leen di woowaat. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Eumeu Sène latéral la koy indi. Lac de Guiers nee na ko nanguwuma. Ñëwaat na. Eumeu Sène saa bu arbitre bi sifflé mu daw ak moom latéral, ndax stratégie la. Ndeysaan Lac de Guiers, ñu ngi demante ay baaraam. Mbokku téléspectateurs yi, wax dëgg yàlla c'est à vous de juger. Combat baa ngi noonu moo dox ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène. Ñu ngi lewtoo. Ndeysaan ay Papa Ndiaye ay dem buub way na lu neex, waaye ana ajaratu ndiku cuun. Ndeysaan tey gisuma ko ci lamb ji. Tey ndaanaan yëpp a daje fii ci biir lamb ji, ngir lamb ji moo ni toll, bés bi moo ni toll, ñaari mbëri ñoo toll noonu. Ndeysaan ànd ceeg monsieur le ministre Matar Ba, ànd ceeg Issakha Diop le jeune maire très dynamique.
Maire de la commune de Pikine Est. Ñoom ñëpp ñu ngi ci stade bi. Bokk ci délégation monsieur le ministre. Ndeysaan. Ñu ngi lewtoo. Eumeu Sène, Lac de Guiers. Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2. Mbokk yi Bantamba TV, yéen ñëpp na ngeen dem ci canal 118, ngeen am du live and direct. Ndeysaan. Eumeu Sène, Lac de Guiers. Lac de Guiers mouvement yi muy def ndax stratégie la, waaye ba tey Eumeu Sène mi ngi koy déglu. Ay laay la la. Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2. Ah, bëre nañu 15 minutes.
Ndeysaan ñaari
Mbokk yi, arbitre bi mi ngi leen di woowaat ci biir diggi géew bi. Ginnaaw bi ñu bëree 15 minutes ñëwaat, arbitre bi mi waxaat ak ñaari mbër yi. Laaj na ay jugeem ndax pare ngeen. Laaj na ñaari mbër yi ndax pare ngeen. Arbitre bi sifflé na combat bi. Eumeu Sène bañ na, Lac mi ngi koy woo ci diggi géew bi. Eumeu Sène bañ na. Ndeysaan, Eumeu Sène mi ngi taxaw di ko déglu. Ndeysaan.
Lac de Guiers fekk na ko fi mu nekk ci saako yi. Jege nañu saako yi de Baye Balla. Li am boo mooy
Ndeysaan, ndeysaan. Lac de Guiers ñëwaat na. Ñu ngi lewtu. Lac de Guiers combat bi ci diggi géew bi la ko bëgg. Waaye Eumeu Sène day daw ak moom la talaar taxaw. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Ñu ngi damante baaraam. Pardon, ngeen baal ma, ñu ngi damante baaraam. Ñu ngi damante baaraam. Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2. Arbitre bi arrêté na combat bi. Woowaat na leen ci diggi géew bi, da leen di jox avertissement. Eumeu Sène ñaar, Lac de Guiers ñaar. Ñoom ñaar ku ci nekk am nga ñaar avertissement. Arbitre suuflaat na combat bi. Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène. Lac de Guiers ndax day bëgg a dem. Eumeu Sène sànni na benn laar.
Laaw. Eumeu sànni na laaw.
Waaye
Laa ilaaha illallaah. Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2. En tout cas teg ceen bi yàgg na lool. Ginnaaw bi nu bëree 15 minutes yu njëkk yi.
oho,
Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2. En tout cas ñoom ñaar jegante nañu. Waaye ku ci nekk ci ñoom ñaar calcul ngay bëree. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo.
Fois ñoom ñaar ñu war a def. Lac de Guiers day fayu, ndax Eumeu Sène day dellu ko mooy booy ba xeeñagul neex, xeeñagul neex ndeysaan. Seen ñoom moom la
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Ñu ngi lewtoo Mamadi, combat bi day bëgg a yàgg.
Combat bi li xeeñ neexul Baye Balla Mbuub. Combat bi li xeeñ neexul, bëri nañu 20 minutes te 30 minutes la ñu war a bëre Baye Balla. Ndax combat bi du jeexe match nul, ndax combat bi du jeexe avertissement. Baye Balla loo ci mën di rek mu ngi xeeñ. Ñaari mbër yi ñu ngi léew.
En tout cas doy na waar. En tout cas ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndax lewtoo bi est-ce que Lac de Guiers numéro 2 war na koo nangu? Déedéet, ndax moom moo soxla. Moom mooy bëri combat revanche. Moom moo gën a féete ndaw. Moom moo am lu mu soxla, kon moom moo war a dem jëli. Eumeu Sène day taxaw di ko déglu. Ndax Eumeu Sène mag mu mag, mbër mu mag la. Expérience lay bëree. Ndeysaan. Arbitre bi nee na leen bëre leen. Lac de Guiers, Eumeu Sène. Lac même mépp na waaye demul.
Waaye war nañoo bëre waaye
Combat bi daanaka la ca des bareetul de Mamadi Diouf.
bareetul Baye Balla.
Ndeysaan.
Li xeeñ neexul Baye Balla.
Li xeeñ neexul de. Lac de Guiers numéro 2. Eumeu Sène ñu ngi lewtoo. Eumeu Sène tànku ndeyjoor bi la jiital. Mais est-ce que du pied droit bi? Est-ce que du pied droit bi nga xamante ni moom la Eumeu Sène jiital moo ko xaw a handicapé?
Waaw, dafa handicapé ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Chaque jour loolu la ba Eumeu Sène di amee avantage ci kanamam. Ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2, boo ko tegalee pied droit daf koy xaw a jaaxal. Balla Gaye numéro 2 ndaanaan la, waaye boo ko tegee pied droit daf koy jaaxal. Te ñoom ñaar ñëpp toujours pied droit la leen Eumeu Sène di tegal. Est-ce que du loolu mooy handicap ci ñoom Baye Balla comme ni nga ko waxee? Jàngat nga combat bi noonu la demee.
Mbokk yi, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi. Ñu ngi lewtoo. Fi mu ne koo àndaloon ci ginnaaw barrière yi la des. Arbitre bi arrêté na combat bi, woowaat na leen.
Demal bëre waay, bëre leen waay. Ndeysaan ñaari
Mbokk yi, arbitre bi mi ngi leen di woowaat ci biir diggi géew bi. Ginnaaw bi ñu bëree 15 minute
wallaay ndeysaan bii daa ñëwaat.
ñëwaat. Arbitre bi mi ngi waxaat ak ñaari mbër yi. Laaj na ay jugeem ndax pare ngeen. Laaj na ñaari mbër yi ndax pare ngeen. Arbitre bi sifflé na combat bi. Eumeu Sène bañ na, Lac mi ngi koy woo ci diggi géew bi. Eumeu Sène bañ na.
Lac de Guiers fekk ak Eumeu Sène.
Ndeysaan, Eumeu Sène mi ngi taxaw di ko déglu. Ndeysaan,
Dem yoon. Lac de Guiers fekk na ko fi mu nekk. Ci saaku yi. Jege nañu saaku yi de Baye Balla. Lii am boo mooy
ndeysaan, ndeysaan. Lac de Guiers ñëwaat na. Ñu ngi lewtu. Lac de Guiers combat bi ci diggi géew bi la ko bëgg. Waaye Eumeu Sène day daw ak moom la talaar taxaw.
daaw ñu bëre
Ndeysaan, ñu ngi lewtoo.
ci lay amee boo
Ñu ngi damante baaraam. Pardon, ngeen baal ma, ñu ngi damante baaraam.
waat nañu deuxième mi-temps.
Ñu ngi damante baaraam. Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2.
Mu nekk 15 minutes noppi ñëwaat. Ñu ne médecin bi dañu ko
Arbitre bi arrêté na combat bi. Woowaat na leen ci diggi géew bi, da leen di jox avertissement. Eumeu Sène ñaar, Lac de Guiers ñaar. Ñoom ñaar ku ci nekk am nga ñaar avertissement. Arbitre suuflaat na combat bi. Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2.
Lac de Guiers ñoom ñaar Eumeu Sène mu la jëlee jàpp ndeyjoor
Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène.
Lac de Guiers ngem moo ngem weex.
Lac de Guiers ndax day bëgg a dem. Eumeu Sène sànni na benn laawu. Eumeu sànni na laawu. Laay laay la la. Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2. En tout cas teg ceen bi yàgg na lool. Ginnaaw bi nu bëree 15 minute yu njëkk yi. Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2. En tout cas ñoom ñaar jegante nañu. Waaye ku ci nekk ci ñoom ñaar calcul ngay bëree. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo.
Troisième fois ñoom ñaar ñu war a Lac de Guiers day fayu ndax Eumeu Sène day dem ci mooy booy ba xeeñagul neex ndeysaan
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Ñu ngi lewtoo Mamadi, combat bi day bëgg a yàgg.
Combat bi li xeeñ neexul Baye Balla Mbuub. Combat bi li xeeñ neexul, bëri nañu 20 minutes te 30 minutes la ñu war a bëre Baye Balla. Ndax combat bi du jeexe match nul, ndax combat bi du jeexe avertissement Baye Balla, loo ci mën di rek mu ngi xeeñ. Ñaari mbër yi ñu ngi léew.
En tout cas doy na waar. En tout cas ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndax lewtoo bi est-ce que Lac de Guiers numéro 2 war na koo nangu? Déedéet, ndax moom moo soxla. Moom mooy bëri combat revanche. Moom moo gën a féete ndaw. Moom moo am lu mu soxla, kon moom moo war a dem jëli. Eumeu Sène day taxaw di ko déglu. Ndax Eumeu Sène mag mu mag, mbër mu mag la. Expérience lay bëree. Ndeysaan. Arbitre bi nee na leen bëre leen. Lac de Guiers, Eumeu Sène. Lac même mépp na waaye demul.
Waaye war nañoo bëre waaye ñu
Combat bi daanaka la ca des bareetul de Mamadi Diouf.
bareetul Baye Balla.
Ndeysaan.
Li xeeñ neexul Baye Balla.
Li xeeñ neexul de. Lac de Guiers numéro 2. Eumeu Sène ñu ngi lewtoo. Eumeu Sène tànku ndeyjoor bi la jiital. Mais est-ce que du pied droit bi? Est-ce que du pied droit bi nga xamante ni moom la Eumeu Sène jiital moo ko xaw a handicapé?
Waaw, dafa handicapé ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Chaque jour loolu la ba Eumeu Sène di amee avantage ci kanamam. Ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2, boo ko tegalee pied droit daf koy xaw a jaaxal. Balla Gaye numéro 2 ndaanaan la, waaye boo ko tegee pied droit daf koy jaaxal. Te ñoom ñaar ñëpp toujours pied droit la leen Eumeu Sène di tegal. Est-ce que du loolu mooy handicap ci ñoom Baye Balla, comme ni nga ko waxee? Jàngat nga combat bi noonu la demee.
Mbokk yi, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi. Ñu ngi lewtoo. Fi mu ne koo àndaloon ci ginnaaw barrière yi la des. Arbitre bi arrêté na combat bi, woowaat na leen.
Dama bëre waay, dana leen waay.
Arbitre bi am na lu muy wax Eumeu Sène. Ndeysaan. Keroog bi nu tafalee Eumeu Sène, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Laay laay la la Lac de Guiers.
Lac de Guiers riposte na.
Lac de Guiers ak Eumeu Sène.
Ndeysaan, dimanche 4 avril 2021,
Ñu ngi lewtoo.
4 fan ñeenteelu weer tubaab atum 2025. Ñaari mbër yaa ngi léewtoo ginnaaw bu Eumeu Sène demee ardo ñëwaat. Lac de Guiers numéro 2 mu koy accéléré.
Ndeysaan, Lac de Guiers numéro 2
Lac de Guiers numéro 2 mu ngi accéléré Eumeu Sène.
ak Eumeu Sène.
Sànni na benn crochet du toppati na tànk ba mu bañ. Waaye Eumeu Sène da koo bëgg a jël,
Eumeu Sène, Lac de Guiers. Eumeu Sène daf ko bëggoon a jël de.
bëgg a coppati tànk bi Baye Balla.
Dafa bëggoon coppati tànk bi, waaye Lac de Guiers dafa bañ loolu.
Ko bañ.
Lac de Guiers mi ngi dox ci kaw Eumeu Sène. Mi ngi dox ci kaw Eumeu Sène. Lac de Guiers, Eumeu Sène numéro Eumeu Sène. Lac de Guiers, Eumeu Sène ñu ngi lewtoo.
Arbitre bi arrêté na combat bi, woo na leen. Woo na leen ci diggi géew bi. Avertissement pour Eumeu Sène. Eumeu am na 4.
Avertissement.
Fi mu nekk nii lamb ji Lac de Guiers moo ëpp avantage.
Lamb ji avertissement lay jeexee. Boobu avantage.
Ndax Eumeu Sène am na 4 avertissement. Lac de Guiers am na 3. Arbitre bi sifflé na combat bi. Lac de Guiers.
Lac de Guiers Eumeu Sène.
Lac de Guiers Eumeu Sène.
Eumeu Sène 4 avertissement, Lac de Guiers 3.
Eumeu Sène 4 avertissement, Lac de Guiers 3. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Combat bi boo moytul ci avertissement lay jeexee.
Yemee Lac de Guiers mooy am victoire.
Ci avertissement lay jeexee Mamady Diouf.
Ragal naa ko parce que Baye Balla temps bi li ci des bëriwul. May nañu leen prolongation lu bare bare bari. Mais bi combat daal Baye Balla doy na waar. Vraiment reporter yi reporter nañu ba son Baye Balla.
Ndeysaan.
Eumeu Sène Lac de Guiers. Eumeu Sène 4 avertissement.
Yaakaar naa ne bu doon match de foot la ñu ne ñu ngi ci temps mort yi.
Waaw, temps mort bi la ñu nekk.
Ndeysaan.
Lac de Guiers dafa mel ni na mu doon accéléré taxaw na bi Eumeu Sène amee quatrième avertissement. Waaw.
Lac de Guiers taxaw na.
Ragal naa dootul jël yenn initiative. Lac de Guiers dootul jël yenn initiative, ragal naa ne.
Jàppante nañu di damante ay baaraam.
Ba bi mbaa
Waaye amateur yi bëgguñu jàppante boobu, dañoo bëgg ñaari mbër yu daw dajoo daje. Jàppante bëre.
de Guiers numéro 2 Eumeu Sène.
Lac de Guiers Eumeu Sène ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo.
Lépp na waaye demul moom Lac de Guiers.
Lac de Guiers pied gauche, Eumeu Sène pied droit.
Kaas na Eumeu Sène gën a teg di ko déglu ko kaas na Lac de Guiers.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo.
Ngir Leewtoo.
Arbitre bi mi ngi wax ak Eumeu Sène, nee na ko bëril. Ñu ngi damante ay baaraam. Match bi jeex na. Match ba tas na. Lamb ja jeex na. Lac de Guiers moo ëpp avantage, moo am Lac de Guiers. Lac de Guiers gagné na.
Mais toj kaani paccal lingom lan la woon?
Jël pour jëli trophée.
Saay barki Yàlla bëreewul.
Waaw. Non, bul wax. Li ñu waroon def nañ ko. Xam ngeen ne moom moo bëreewul.
Toj kaani paccal lingom laa wax lan la?
Ma ni Eumeu Sène bëreewul. Eumeu Sène bu bëree woon kenn du jox Lac de Guiers ndam li.
Toj kaani paccal lingom laa wax lan la?
Eumeu Sène bëreewul.
Toj kaani paccal lingom laa bëgg a xam lan la.
Pàccal li ngom yow xam nga mooy li am tey.
Doom day.
Dañuy jëli trophée.
Barki Rasul lay.
Boy.
Bantamba TV loo wax?
Kaay ñu jël trophée ba pare, may ñu jël
Doom day.
Waaw.
trophée ba pare.
Yéen xam nga ne tey man
Eumeu Sène ñu koy dàq fii ba fële.
Modou.
tey ni ma bëree nii xam ngeen ne musuma kaa bëree.
Gaañ ko ñetti yoon mu yóbbu ko ardo quatre fois.
Nañu waxan dëgg. Ni ma bëree nii est-ce que mus nga gis ma bëree ko?
Yóbbu ko quatre fois ardo.
Déedéet.
Tey dama jëloon décision tey pour dóor ko mu wadd.
Waaw, nañ dem jëli ministre dañuy xaar.
Mais tey ni ma bëree nii lii du bëre Eumeu Sène.
Waa léegi foo jëm?
Fu ma jëm xam ngeen ko.
Jël samay bagage.
Fan?
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Xam nañ ko fan.
Yàlla baax na.
Ginnaaw dégg
Lamb jaa ngi fi.
Fan?
Si ñi may jëm.
Fan?
Non.
Fan Gris Bordeaux ngi fi.
waaye
Te yéen ñaar amoon na luñ ci bëggoon.
Déggoo li ma la wax.
Bordeaux.
Bu ko woon gagné neneen nu dul nii.
Ñun roi des arènes la ñu wax.
Modou Lo mooy roi des arènes te digganteem ak Ama la, wax ma foo jëm.
Fi ma jëm. Modou Mbaye.
Yow Modou.
Bu ko woon gagné neneen
Modou.
Modou Mbaye mooy loolu.
lu dul nii ah.
Modou lu ñu def du ko wax. Kañ dem.